Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
C'est la waa Diop 2, mais Diop 2 dafa am mbooloo te xale yi yëpp ñëw fii nii. Ku nekk am na ñoo xamante ne ñoo bàyyi seen liggéey ñëw ndax moom. Man maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, barki alquraanu karim. Lépp lu ma wax ci moom tey gii nii, benn ñaar moom ma koy gërëmee.
Am nga jëkkër? Non, waaw.
Non.
Question pertinente.
Man célibataire la. Man damay fubal. Man damay fubal.
Joueuse nga.
Joueuse la, damay fubal.
Yow nekk yow dina neex.
Nekk man dina neex parce que man aw ma problème. Aw ma problème, du question.
Émission la ñu ngeen di yàq, waaye leen li ngeen di
Aw ma problème, du question carrément. Man mooy loolu, tagguma sama bopp, mais man képp ku ma takk am jabar ju baax.
Am na jabar bu baax.
Képp ku ma takk am jabar ju baax.
Jabar buy fréquenté kuy tux yamba, jabar buy fréquenté kuy suus, jabar buy fréquenté kuy quinze, jabar buy fréquenté yenn yi nga xamante ni ñu ngi koy tudd biir Yëmbal, te ñi ñu koy tudd ci ñoom, mën naa ne maa ngi jéggalu, ñii dañ naan nawloo wuñ leen, ñii dañ naan compté wuñu genre nit yooyu. Jabar bu mel noonu.
Oh, man soxna si, man ñuy tux ak di naan, man fréquenté wu ma leen, aw ma xarit. Man samay mag ñoo nekk samay xarit. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo, te doo ma gis si grand place ma toog ñu ne la kii Jaara fii lay toog. Munoo dox bur Yëmbal ba génn fi ñu ne la Jaara grand place bii lay toog. Déedéet. Man koo ma ku ma gis si jàmm nga ma xamee. Am na ci ñu bëri dañoo wax ne carrément dama bëri problème. Bëri ma problème, waa agresseur la maa tey. Man ñu ci bëri dañoo wax ne damaa bëri problème. Xam nga lu tax ma ne la damaa bëgg? Man sama dëgg du ma ko nëbb mbindeefu Yàlla bi Yàlla sàq bind. Déedéet, du ma, déedéet, du ma ko nëbb. Ma xam nga lu tax ñu ne damaa tàng xol? Ñii naan dama sama xol bi daa rafet. Man dama ne ñii wax ne sama xol bi daa rafet, ñooñu dañoo baax. Man samay noon bu ma leen xamoon, wallahi azim, li may liggéey weer bu dee ma sédd leen sama xaalis.
Mu mel ni jikko boobu mi ngi ci Diop 2.
Waaw.
Ñu gis ngeen koy topp, mu jaral leen lu nekk. Tey waxoon am na ku ci mel ni Adja Fall ne woon na ma dina gis ay jigéen yoo xamante ni macha Allah, tey ñoom Diop 2 rek la ñuy topp. Mais topp bi ngeen di topp Diop 2 te mu jëm ci bis bu rëy, bis boo xamante ne Dakar, àdduna, Ndakaaru Njaay jal Diop, ñëpp ñu ngi koy préparé. Yéen les Amazones, ah gisaguñu góor bu fi indi mbër boo xamante ni day ñëw ànd ak ay jigéen comme yéen ni ngeen ko defee tey. Seen waajtaay pour le 22, est-ce que di ngeen ñëw arène nationale?
Oh, man damay ñëw.
Amazone yi nag du ñu ñëw.
Amazone yi ankay, ñoom ñëppay ñëw. Parce que lamb bu am, man du ma yëkkati sama tànk bi di dem stade. Diop rek moo ko am. Ak mbër bu ñuy wax fii Con Balaago, xale bu baax, xale bu mën a bëre. Buñ ko waa Yëmbal buñ ko jàppalee day dem.
Daanaan la.
Ndaanaan la, xale la.
Moo fi daan daaw 2 secondes la daan.
Barki alquranu karim, 2 secondes.
2 secondes.
Arbitre ne prip, mu door daan.
Combat bi gën a gaaw daaw moo ko daan.
Loo xamante ne musut am si Yëmbal bi. Soxna si, li tax ñu naan la Yëmbal yaatu, loolu bokk na si. Parce que xale yi dañoo am doole, xale yi dañoo mën a bëre. Gis nga Yëmbal, nit ñi ñoo ngi soog a si Diop 2 bi la nit ñi soog a xam ne Yëmbal am na mbër. Yëmbal amoon nañ mbër, ay mbër a ngi fi am bagaay. Mais Diop dafa nekk li nga xamante ne carré taalibe Sëñ Babacar Sy la, xale bu yaru, xale bu baax, xale bu déggal yaayam, xale bu bëgg yaayam.
Loolu yàgg nañ ko dégg si Diop 2, macha Allah. Mën nañu loolu sax moo jur li nga xamante ni mooy mbooloo bi fi teewoon tey. Mais seen taxawaay ci staffu Diop 2, ci staff bi ngeen bokk wala da ngeen a créer seen groupe rek wala stade, nan ngeen war, nan ngeen taxawoo yéen ci Diop 2?
Diop 2, ñun riir riir yi yóbbaale wuñu. Diop 2, xam nga lu tax ñu topp ko? Dañoo yàgg ñun ak ñoom, dañoo yàgg. Man bañ naa ko Jaara bu Diop 2. Man damaa toog carrément ñu ma koy woowee. Man gisuma nit rek di bëggantu. Man damay bëgg rek te Yàlla tax. Man góor noo men, barki alxuraanu karim laa la waa, noo men lijjantiwuma loolu. Ma xamal la laa lijjanti. Yow na nga am na nga yaru, na nga maandu, na nga focus si li ngay def.
Ñaata nga am instant
Parce que gis nga les Amazones, boo ko waxee jigéenu Diop 2, ñooñu ñoo nekk ñi nga xamante ne dañoo pare pour muy neex ñu ànd ak Diop 2, pour muy naqari ñu ànd ak Diop 2.
Parce que les Amazones, boo déggee ñu naan jigéenu Diop de, ku bëgg a jaar ci kawam, si ñun ñi ngay njëkk a jaar.
Doo ko jaar ci moom.
Waaw.
Kon le 22 bi métti na ci yéen, ndax bis bi dafa diis ci waa Yëmbal.
Soxna si Dafa diis si ñoom, mais diisul si ñun.
Ah.
Non.
Waa Colobane.
Lu tax loolu?
Waa Colobane.
Waaw.
Ñun ragaluñu ne xam nga lan lañ sekk ak ñoom. Dem foofu jënd slip ak cité.
Colobane.
Waaw.
Dégguma.
Slip ak cité.
Te
Non, déet, déet, déet. Nangu.
Slip ak cité lañ sekk ak Colobane.
Loolu ngeen sekk ak waa Colobane.
Waaw. Dem foofu sagal leen, dem jënd slip ak cité. Bu nekkee góor ñu jënd cuissard. Loolu lañ sekk ak ñoom.
Waaye le 22 arène nationale.
Wala le 22 arène nationale. Incha Allahu rabbi.
Feuz, dese naa fi 4 minutes.
Foofu noonu.
4 minutes.
Laa dese
Foofu noonu buñ fa demee. Bu nekkee bëre, dañuy bëre. Bu nekkee dóor, dañuy dóor. Bu nekkee xeex, dañuy xeex. Parce que ay xale yu ndaw lañ, foowuñu te jegewuñu fu ñuy foo, fréquenté wuñu ay jigéen ngir lan bëgg buzz. Gis nga, Diop dafa am loo xamante ne carrément Yàlla da ko koo may, te la moom la ñu nangu. Gis nga jeunes yi dañuy naan Sonko mooy xaritu jeunes yi, mais Diop 2 tamit mooy xaritu jeunes yi.
Seetaan nga Diop de jeex jàmm?
Jeex jàmm, bien sûr.
Diop de Siteu bu Ngor.
Siteu fa la ma fekk. Siteu bu Ngor dafa ne carrément Diop 2 dafa jël laalo def ko si ay loxoom, ne laalo si ay yaramam la ko def, ne di ko dóor, ne fu mu laal mu ritax. Waxul dëgg. Diop laalo sax topp ko.
Waaye Mor Kankang, ndax dégg nga li mu wax?
Lu mu wax?
Da koy dóor ba mu tëdd.
Xoola wala gis nga loolu mu wax noonu, Moom lu mu wax noonu ama imaana ni moom lañ koy def.
Moom Mor Kankang.
Moom Mor Kankang. Mor Kankang jël bu set wicc lañ koy def.
Ñaata minute?
Léegi le 22 ñëw na ba pare. Fi mu nekk nii, lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Tey mu Lamb.
Jigéen ñi dañoo am ñoom tamit seen convoi, comme tey ni ngeen ñëwee ak Amazon. Da ngeen a am seen convoi bopp, góor ñi am seen convoi bopp, wala yéen ñëppay àndandoo comme d'habitude?
Ñun góor ñi, man mënumaa wax ci ñoom lu bëri. Déedéet. Kanté fi mu nekk, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu génn fa. Parce que si njabootu Jóob yi la bokk. Lu jub Kanté jub. Bu nekkee def Kanté jug def. Kon amaana ay wàllum seytaane, fu seytaane xaju rek fa lay dugg. Fee du palaasam. Kon ñun ñëpp Yëmbal lañ bokk, nañ bëggante, nañ wóolante, respectante.
Dégg nañ tamit am na convoi ñuy def soog tamit.
Kañ?
Su mel ni Bib Diop mi ngi setewoo actuellement.
Yëgoo ko jàll.
Loolu moom wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Ndeysaan.
Maa ngi jégalu si question boobu.
Mi ngi mel ni
Diop doo tamit.
Relation ak Bib Diop, Bib Diop 95, yéen nu mu demee noonu?
Ndax Bib dafa féete côté jàmm gën bi, gars yi di ko classe ndax Yëmbal bi mu tafu.
Bib dafa nekk koo xamante ne moom ak Diop du léegi, dafa yàgg. Gis nga waa jàmm gën, man sekkuma ak ñoom lu may wax ak ñoom. Xam nga lan laa sekk ak ñoom? Seen mbër ñëw laaj avance, ñu bëre ak ñoom. Ñun sekkuñu ak ñoom di ay teesante, ñun du ñu nitu teesante. Yëmbal loo tax ñu ci bëri dañuy naan tey jii ni bu ma demoon tey biir Tëngéej naan ni Yëmbal, dañuy naan Yëmbal, Yëmbal dañoo ragal. Ñun ragaluñu de fi, ragal dëkku fi, ragal dëkku fi de. Man bu ñu ku woon sax dem defi ko pour xeex, ànd ak ñoom.
Dem xeexi.
Sol sama kiwisaar.
Xeexi. Oh, xeexi kuy saar.
Sama kiwisaar, takk samay dàll, sol sama tiset, ànd ak ñoom.
Ah, xeex bi dina garaaw de. Xalil kuy saar lay sol, gis nga jaara.
Xeex bi dafa nekk loo xamante ne carrément.
Day wax de.
Xalil.
Xeex bi dafa nekk loo xamante ne carrément.
Jaaraan nii de nee na mooy xeex ña kii sax.
Déggoo li ma la wax de, grand. Kiwisaar laa la wax de.
Xeexu jaara.
Sama xeex rek.
Wax sama voix day génn bi maa ngi.
Lenn daal.
Xeexu jaara dina doy waar. Kuy saar lay sol.
Lu xeere.
Wow comme
Yëmbal ba mu daj, xameen xam nañ ma bu baax. Damay entraîné comme góor. Mais gisuma jigéen gu ma gën a baax.
Loolu histoire dina ko bënd. Loolu Xalil, histoire dina ko bind mu tàggatoo ak ñun.
Waaw.
Xam naa dinañ ko waxtaanee waat le 22.
Incha Allahu rabbi. Mais lenn laa leen di yëgal.
Muy lan?
Gis nga Yàlla, lu mu wax ne day am, day am. Lu mu ne déet, déet. Mais Yàlla moo ñu tiim jëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Bu nekkee loolu la Yàlla tudd, Yàlla lu mu tudd ak lu jaam fexe, Mënut bokk. Mor Kankang mënuñoo xeeb. Gis nga noonu boo leen ko gisee ci kaw ba si suuf, man moom lay waxal.
Koy waxal Mor Kankang?
Mor Kankang du Du gis nga noonu, yow Mor Kankang la, yow laay waxal.
Acca.
Yow da nga ne yow séeréer nga, mi o séeréer refum.
Jaara tàkk directement Mor.
Anda ken lay kam bugaama bugo saɗakino o ande i saɗariram. Ga'a Diop fa neke yëmbal roko to yëmbal ya tout to yëmbal ya tout Mor Kankang i mbenniram ba wen na in.
E Jaara, mbaa saaga woo?
Surtout loolu tamit.
Dama ne ko bu
Ah waaw, demal.
Vas-y, demal.
Demal.
Saagawuñu la, bu ñu saaga.
Kon demal, kon demal, li ngay waxal.
Nana hom nanamo wen na in.
Dañoo déggul séeréer.
Mor Kankang, nanamo wen na in. Ga ino gor i ndef inen leya taalibe Sëñ Babacar Sy i ndef.
Bone carré
Ñoom ay góor lañ.
Gor i ndef to garmi i ndef. Ga we i mafirit na fop yafe in wo yafkiro in.
Jërëjëf Jaara.
We i mafirit na fop yafe in yafkiro in. Kaaga koy ten ley kam o waasa Diop fane o wenna, waasi Diop fane o wenna. Mor Kankang, waasi Diop fane o wenna. Mor Kankang, waasi Diop fane o wenna.
Wax nga ko six fois Jaara, loolu mooy lan?
Mor Kankang, Diop ya of moƴe ya Diop, parce que ya Diop kete jalna amana koy waagimo ley ten ya of a jaltu.
Loolu faaw nga tekkil ñu ko, loolu faaw nga tekkil ñu ko ci wolof.
Merci, Diarra.
Lenn laa la mën a yëgal, Diop bu ko saaga saagawu la. Gis nga suñu soow mi boo ko naree naan bu wexul xat sa biir tuun bi, yàlla naa dee.
Eh, soow mi.
Man maa la ko wax.
La ilaha illallah.
Mor Kankang, suñu soow mi bis boo ko naanee, soow mi bis boo ko naanee, barki alquranu karim, malaaka moo lay yee sa biir bàmmeel ne la man rabuka.
Soow mi rax na de.
Xam nga man rabuka.
Lii ba soow mi soow mi soow.
Maa la ko wax pour nga fàttali ko, man rabuka.
Soow mi rax na de.
Lu leer laa la wax. Suñu soow kenn du ko laal, waxatuma laa nga koy tudd. Soow mi ñëpp ku ko tudd yaa nga ca si suuf.
La ilaha illallah.
Mor Kankang, suñu soow bàyyi ko, bëre ak ñun, sekk ak ñun bëre. Boo mënta bëre ak ñun nga bàyyi suñu soow mi.
Merci Diarra.
Te nga bàyyi ko Soow mi si boppam ak takk si soow mi.
Jaara.
Jërëjëf.
Parce que ñun ñëpp borom soow mi la.
Jërëjëf.
Wop pop pop pop, jëral loolu.
Yàlla na sa jàmm yàgg, loolu am na solo,
Ndimbal yaatu.
Nekkal nit nag, xamal lu ma la wax.
macha Allah. Macha Allah Diarra.
Ndimbal yaatu.
Ayca jaajëf.